Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ànd ak yéen fii ci Diaspora TV ci benn émission bu tudd Càmbar, seen xarit di leen ko defal, ñu di ko wax Baye Fall Mbow. Tey nag mu ngi fi dalal Moulay Kane, mu nekk sama càmmoñ, féetee ma nii, di coordinateur bu PDS. Ma dalal fi tamit Habib Diagne, di vice coordinateur fii ci Durban, ba pare di coordinateur régional bu Afrique australe COJER. Kon maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Habib, maa ngi lay ziare.
Mbow, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Diaspora TV yëpp, di nuyu sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk si ligne bi, si ligne YouTube bi, di nuyu sama mbokku APR yi nekk si diaspora bi ak yi nekk fépp si àdduna bi, di nuyu waa PDS. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Kon ñu dalal sëñ Moulay. Sëñ Moulay, ñu ngi lay ziar. Diaspora TV, yaa ngi ci Diaspora TV en live.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen nuyu fii si Diaspora TV, di nuyu suñu collègue bi ñu toogal di Habib Diagne di APR, di la siyaare yow it Baye Fall Mbow, di siyaare waa PDS yi nekk ci diaspora bi yëpp ak ñi nekk fii ci Afrique du Sud yëpp, di leen siyaare bu baax, waaw.
Waaw Moulay, ñu ngi lay dalal yow it, di leen wax dalal dal leen ak jàmm. Kon ñu tàmbalee question yi ci sëñ Moulay Kane. Mais Moulay, PDS xar na de.
Ah, yow noonu nga ko jàngate rek, waaye PDS moom ku ne xam na ne parti la boo xam ne munta xar, waaye nag politique moo ànd ak coow, te ku ne xam na ne PDS ci coow lay dund. Lu coow li gën a bari, PDS gën di dund, ndax PDS dadul parti boo xam ne parti ñaari nit la wala ñetti nit wala ñaari dëkk wala benn dëkk. Day parti boo xam ne partout dans le monde foo dem PDS ma nga fay fonctionner.
Waaw, loolu dëgg la sëñ Moulay. PDS moom ku ne xam na ne ci parti yi gën a mag ci Sénégal ci la bokk, yor fi nguur 12 ans, du caaxaan. Waaye PDS maanaam boo déggee ma ne la xar na, kenn mënatu ko xàmmee, ndaxte maanaam origine PDS yëpp dem nañ, kenn desatu fa. Kuñ wax rek ñu ne kii day jaay parti bi. Waaw, moom parti bi moom xanaa mburu la wala beñe la bu ñuy jaay?
Non, xam nga parti mooy demee noonu. Àdduna bu dee dox, maanaam da ngay dox ànd ak moom. Du parti bi maanaam durusil yëpp ñoo dem. Parti bi dañoo toll ci parti boo xam ne nii dañu li ñu soxla comme li comme li maître waaw, d'accord, dinaa ñëw foofu.
Babacar Gaye dem na, Omar Sarr Aliou Sall.
Non, dinaa ñëw foofu laa jëm si. Foofu laa jëm si.
Yaa ngi dégg, te nag am na ñu demoon bu njëkk, lu ne wax ngeen ko ci.
Foofu laa jëm si.
Waaw.
Xam nga parti bi dañoo toll foo xam ne maître Wade dafa taxaw ne léegi ndaw ñi la soxla pour ñu doxal.
Mais bu soxlaa ndaw ñi, ndaw ñi est-ce que mag ñi?
Non, diglu rek, diglu rek, su ma la soo ma digloo rek dina leer. Ndaw ñi la soxla pour ñu doxal parti bi, ndaxte lépp loo gis muy dox ci àdduna war a am ficca, il faut que ndaw ñi ñoo koy jiite. Mag ñi tamit du ñàkk bu ñu jiitalee ndaw ñi, ñu gis seen bopp ne ñoom waruñoo retraité. Déedéet, xañ na ñoom seen vision mooy am na leneen lu nekk ci seen xel. D'accord na, dañ leen koy nangul, parce que tamit bu fekkee ne Baye Fall Mbow da ngaa nekk ci dara di ko jiite ay at, boo demee ba nga xam ne yow gis nga ne war ngaa doxal sa bopp.
Pour loolu li koy dëggal, d'accord nañ, ku ne xam ne ne àdduna luy dox lu ne dañ ko war di sensé. Ndaw it mag da ko war a gunge, te gunge wolof ne.
Waaw, foofu Non, mag ñaa ngi fi.
Mais
dafa am yow ñaata mag nga ma limal na ñoo dem.
Maa ngi ñëwaat, maa ngi ñëwaat. Xam nga boo déggee ma wax la loolu, ku ne xam ne ne ndaw mag da ko war a gunge, ndaw mooy mujjee àdduna. Lu baax la, waaye ndax loolu buñ koy def waruñ ko def ci congrès? Ba pare instructuré parti bi, teg ko ci ay yoon yoo xam ne nii yaa ma neex.
Non, foofu
Du la ko jox. Maanaam nit ñi ci boppam ñoo lay fal. Suñ la falee rek dinañ la jàppale. Mais bu fekkee dañ leen a imposer, comme xëy xëy rek jël Bara Gaye teg ko ci bopp parti bi, imposer ko nit ñi, ndax loolu di liggéey bi dina dem? Non, maa ngi ñëwaat ci yow. Xaaral ma laaj ci Habib la na ci xalaatam. Habib, maanaam ni PDS di doxee nii jaaxalu la, nga xam ne nii duñ dem congrès, parti bi amatul kenn instructuré wu ko. Yaa ngi dégg, dañuy xëy rek ne Bara Gaye yaa nekk fii, dàq nañ kii, dàq nañ kii, comité discipline yi ñuy wax ak yëpp, boo ko xoolee daal maanaam lënt na. Yow lu ci sa xalaat yow?
Salaamaaleykum Mbaw, maa lay nuyu bu baax. Bala ma ñëw si question bi nga posé, maa ngi nuyu sama mbokk APR yi nga xamante ne nii position bi ma nekk ñoo ma ko teg. Non, neexul, dama leen nuyu, damay nuyu jeunesse, damay nuyu jeunesse bi. Maa ngi nuyu jeunesse APR bu COJER bu Afrique australe bi yëpp, Mozambique, Zambie, South Africa gépp, maa ngi leen nuyu. Pour ñëwaat sa question bi nga wax ne PDS coow bari na fa, loolu Lu tas moo ko waral, parce que PDS, bu ñu fàttaliku ne le président Abdoulaye Wade, l'ex-président du Sénégal, mi ngi ubbi, mi ngi créé parti bi en 1974. Si coow la demoon élection 93, élection 98, ba Yàlla dogal mu jëloon pouvoir bi. Donc ba mu jëlee pouvoir bi, coow li bëriwul, mais heure boo gisee coow bëri mooy loolu day waaj a jeex, fin, parce que àdduna lépp lu am commencement am na fin. Léegi bu fin amee te nanguwuñ ne lii jeex na, à chaque fois c'est un grand problème.
Neex rek, waxi politique ngay wax rek, mais fin moom PDS moom ba léegi appareil la am politique boo xam ne nii heure buñ ko bëggee doxal teg ko ci yoon, dinañ instructurer parti bi, dina dem.
Non, dafa
PDS moom day nelaw, mais dee gi moom mënagul a demee noonu.
PDS jeexalaayam.
Maanaam li ngay wax moom da ngay Non, mënagul a jeexal. Waaw.
Moom benn nit. Moom parti Benn nit.
gis-gis la rek.
Waaw, mais loolu Habib mënoo leen ko jiiñ, ndaxte tamit yéen seen parti boobu
parce que boo gisee ñu imposé leen.
Non, Habib, loolu naka nga koy jiiñee te yéen seen parti bi tamit kañ ngeen mas a dem congrès?
Ñun suñu parti dafa
Kañ yow est-ce que yow sa poste bi congrès moo la ko may?
Si, congrès ma um tànga lañ ma fale.
Ñan ñoo ko voté?
Waa Mozambique dañ ñëw, waa Zambie ñëw, waa Johannesburg ñëw.
Non, loolu li mu, mais loolu bu amee ci diaspora it amul ci national, Habib.
Waaw, national je ne sais pas, mais au niveau de la diaspora loolu moo nekk fii.
Loolu laay dégg li Habib wax, nee na parti bi day waaj a jeex. Loolu moom doy na waar moom, kii lii la wax de ah.
Dama la ci jox yi leeral, xam nga si yow laay jëkkee.
Waaw.
Da nga ne maanaam parti boo xam ne dañuy jël benn Bara Gaye rek teg. Xam nga politique dañuy soxla nit koo xam ne nit ku populaire la. Buñ dee sensé ay poste, Bara Gaye mi nga xam ne déglu rek.
Bu doonee nit ku am popularité tamit, sëñ Moulay.
Non, déglu dama damay ñëw, non, damay ñëw ci Bara Gaye. Xam nga coordinateur, kenn du ko def congrès. Coordinateur ki nga xam ne mooy secrétaire général des partis, muy maître Abdoulaye Wade, mooy ki nga xam ne moom la ñu moom la sart yi may muy nommé yenn poste yi. Déglu rek ba pare.
Même bu ko sart yi may, li ñuy wax du loolu.
Waaw, déglul, déglu. Non, damaa bëgg a leeral foofu parce que
non, dama yaa ngi ñëw, da ngay continuer, da ngay yeggali. Dama laa bëgg a dellu si tuuti. Li ñuy wax du loolu. Xam nga li ñuy wax mooy 2012 ngeen ñàkk nguur gi.
Waaw.
Ba tey ñu ngi ci 2020.
Waaw.
Muy 8 ans.
Waaw.
Maanaam est-ce que gisoo ne waroon ngeen a organiser benn congrès boo xam ne nii da ngeen di instructeur wale waat parti bi, falaat ay nit?
Ok.
Kenn ku nekk ñu fal la.
Loolu si laa jëm. Dama boo ma digloo rek, soo ma digloo rek dama lay leeral.
Su ko defee ngeen ànd Di taf yëngal.
Soo ma digloo rek ma leeral la foofu lañ jëm. Bu ma damaa bëgg a leeral tuuti ci Bara Gaye mi nga xam ne moom lañ def coordonnateur ci parti bi. Muy nit koo xam ne ndaw loo xam ne ku ne xam na ne mooy maire Yëmbal Nord, ah, di nit koo xam ne commune bi mu jiite, Commune bi mu jiite, plus de 600 000 personnes ñoo fa dëkk.
Bara Gaye moom day gagné. Waaw, dëgg la, dëgg la.
Kooku buñ ko tegee ci parti, xam ngeen ne kon maître Wade ko am vision la. Ñu jël ba kii, comment adresse.
Am na vision.
Diglu rek. Non, dama lay limal rek parti yi nga xam ne moom li nga, non, poste yi ñu sensé, non, poste yi ñu sensé laa lay limal. Poste yi ñu sensé laa, non, il faut nga diglu ma tuuti ma développé. Poste yi ñu sensé laa la bëgg a wax ñu ko jox. Ñu jël li nga xam ne mooy porte parole jox ko Tafsir Thioye. Ku ne xam ne Tafsir Thioye xamees na ko ak ci dignitéem ak parole am ak dëggoom. Ah, kon ñooñu noonu doon ay ndaw nag yoo xam ne kenn ku nekk da ngaa tekki fa nga dëkk. Ba pare Sénégalais yi jox la cër, kenn mosulaa dégg ci lenn. Ñu am fulla, am fayda. Kon parti bu mel ne PDS, buñ jëlee ñooñu jox leen leen.
Yow yaa koy wax de, waaye yéen lu ne jiiñ.
Non, lu ñu mën a jiñit loolu moom PDS loolu la baaxee.
Seen 12 ans yi lu ne jiiñ nañ.
Waaw, PDS loolu la baaxoo rek. Yaa ngi dégg, parce que fi ne nii boo gisee réew ma la fa am ak la nga xam ne ñi fa ñoom APR yi la ñu fay li ñu damoo lépp, PDS ñoo leen ko bàyyil, donte nag état continuité la, d'accord na, nangu nañ loolu. Ñoom tey jii bi non, dama am lu ma bëgg a leeral Sénégalais yi xam ko. Dañ doon wax ñoom moom leader am di président maître Abdoulaye kii Macky Sall da doon wax ne ay tëli kenn du ko lekk ki tabax. Bi mu demee ñëwee jël réew mi xamatu, non, déglu rek, non, waaw, bi mu ñëwee ba xamatul fi mu jëm, non, bi mu ñëwee ba xamatul fi mu jëm, nan la def? Daa ñëw commencé dellu ci suñu tëli yeeg suñu kii ko. Waaw, discours politique, mais discours politique dafa am solo, dafa am solo, parce que ci la ñuy
rafetal. Deesu ko lekk waaye dina si
Ah, dina jariñ. Voilà, loolu nag vision boobu kon vision maître Wade ci Sénégal, fa mu jëmale Sénégal ak fa nga xam ne foofu la ko teg, kooku dafa doon loo xam ne xam nga congrès bi dama la ci leeralaat. Congrès xañ na buñ demee ba nga xam ne maanaam du doon congrès. Li ñu soxla fi mu ne nii mooy structuré waat parti bi, jaay carte. Membre.
Waaw, balaa ngeen dem.
Ci loolu la ñu jëm. Loolu tey jii li nga xam ne moo ko stop mooy mbas mi. Commencé woon nañ teg ay jéego. Mbas mi ñëw, maître Wade xam nga vision mu ne nañu teg lépp ba coronavirus bi jeex, parce que xamoon na ne fii la jëm.
Waaw, bu ma la déggee mën nañoo am yaakaar ne fii ak ay fan bu Yàlla defee mbas mi jógee fi.
Waaw.
PDS dina instructurer parti bi.
Dina Structurer parti bi.
Dem
Da ngeen gis carte yi fii ci Centre Africa, diaspora, partout dans la monde. Ñu yóbbu fa carte yi. Ñu jaay carte yi. Képp koo xam ne nag jox nañ lay carte nga jaay, ñu xam ne yow mii am nga ay nit. Yaay jiite gox ba nga nekk. Affaire boobu day démocrate la moo fay am. Parti bu ñuy jaay carte yi, képp koo xam ne jox nañ la carte nga jaay ko, soo demee yow yaay jiite sa gox.
Habib Moulay, li mu wax PDS deewul de, dégg nga li la Moulay wax. Kon xam ñoom ñu ngi waajal congrès boo xam ne nii.
Non.
Mbas mi moo ko empêché. Léegi kon ma ñëw ci wàllu APR. Mais Habib, APR moom bennoo la wala parti la wala lu xew? Et puis man li ma gën a jaaxal mooy ñoom toujours nit ki ñuy sanctionné, dañuy gis ne maanaam bu doon jaay réew mi sax kenn du ko sanctionné, parce que gisoo fi ministre de l'environnement jël ay oriste ah.
Saaf.
Mais sa saaf ko, ñi ne dégg nga ko, nee na da koo saaf, ñii ne nee nañ da koo jaay, ñii ne nañ da cee maye. Maanaam daal doy na waar. Ñoom daal ku waxu troisième mandat kenn du la sanctionné.
Mais loolu yaa fi tudd ministre de l'environnement, mais ministre de l'environnement même bu fekkee dafa fautif, nit ñi buñ jël li nga xamante ne nii benn nit moo ko def.
Ministre de l'environnement kese.
Non, dama la jox exemple, dama la jox exemple. Bu fekkee benn nit dafa def benn erreur, nga nangu ne kii dafa def erreur, mais à chaque fois population Sénégal dañu am temps bi nga xamante ne nii mooy lépp lu ñëw rek dañ koy Macky Sall, c'est le président de la République.
Non, loolu de régime bi moo mel noonu.
Mais président Mais président de la République am na li nga xamante ne nii li nekk si suuf, si section yi, sous section yi, at li nga xamante ne nii mooy ministres yi lim leen fal, ministres yi am ay conseillers, am ay directeurs de cabinet, li nga xam ne ñoom ñoo koy ñoom moom la ñuy liggéey di rendre compte seeni ministère. Kooku tant que ñëw mënuñoo dem conseil des ministres waxtaan lu am doole, président mënu ko xam. Mais population Sénégal ak journalisme yi, journalistes yi, information yi nga xamante ni moom la ñuy joxe askan bi di ko déglu, li si ëpp mooy information yi nga xamante ne luy yàqal président la. Boo leen dégloo sax da nga yaakaar ne ay c'est vrai.
Non,
C'est vrai, mën naa laa jox exemple yu dul jeex.
Habib, Habib, naka ngay jëlee ay oryx di ko àbbu te yow yaay ministre? Xoolal.
Waaw.
Maanaam loolu, xoolal.
Loolu Loolu man du ma ko rafetlu.
Conflit d'intérêt. Ah.
Man ni ko bu defee erreur du ma la wax li mu def lu baax la, parce que loo xam ne patrimoine national la.
Moussa Bocar Diop mii ñu nga xam ne ni bi mu yor Dakar Dem Dikk, Dakar Dem Dikk maanaam daanaka amuñuy biis.
Si.
Mu ñëw développé ko ba xoolal fi mu toll nii ubbi na ay biis. Dakar Africa. Ah, Dakar Tamba.
Waaw, léegi ñu dàq ko quoi, loolu nga foofu nga bëgg a waxee.
Biis yi yokku na.
Waaw, léegi ñu dàq ko.
Waaw, mu wax xalaatam rek ñu dàq ko.
Waaw.
Loolu moom
Très bien. Dañ na ndab doo si bokk par di si xëpp suuf.
Naa da ci xëpp suuf.
Da see xëpp suuf.
Nu mu ko ci xëppee?
Ok, dañ ko laaj ci Mali.
Waaw.
Mu wax ci Mali, journaliste bi moo ko puus. Journaliste bu jigéen boobu gel boobu ñu tey moo ko puus.
Waaw.
Laaj na ko ci Mali. Mu wax ci IBK ba mu expliquer lim ci xam ba pare ba wax poursuite yi. Li nga xamante ni moom lañ ko lañ def, c'est normal. Yow looy nekkee si nga xamante ne nii nee dafa jànge France. J'ai fait 25 ans en France, loolu la wax. Am expérience.
Wax na dëgg ci waaw.
Ouais, c'est vrai, C'est vrai. Barreau ba France la bokk. Di avocat. Xam droit. Jàng. Tey poursuite yi tey génne dàq benn président si doole muy coup d'état.
Non.
Non, déglu, déglu.
Non, may Maa ngi ñëwaat, maa ngi ñëw.
Non, déglu, dama laaj, bàyyi ma eggale.
Non, loolu du ma ko mën a nangu. Xam nga li tax du ma ko mën a nangu? Gis nga population malien bi, xoolal, loolu du ma ko nangu. Xam nga li tax du ma ko mën a nangu? Bu fi ñëw di def discours yi politique. Yow ñaata weer a ngi nii yaa ngi gis population malien bi chaque vendredi ñu ngi ci mbedd bi.
Loolu xam naa ko, bëgguñu président bi.
Waaw.
Ba nga tax ne.
Waaw.
Ba tax ne imam bi.
Leader opposition baa ngi nii, ñu ngi ko kidnappé.
Ginnaaw waaw, loolu yëpp.
ah Ah, doomi président baa ngi nii, nit ñaa ngi sonn, malien yaa ngi sonn, amuñu lu ñu lekk, muy jël xaalis di sànni di maye.
Xam nga boo ma posé question damay bàyyi ma eggal.
Non, da di nga yeggali, mais tamit débat bi na nga ko indi ci liñ la laaj. Mais tamit li ngay wax naan foqar ñi li xew Mali, kenn du ko tuddee coup d'état parce que Mali.
Du coup d'état.
Da non, dara dox foon Habib.
Lan la?
Non, li xoolal, maintien de l'ordre laa koy tuddee man. Non, man maintien de l'ordre laa koy tuddee. Xam nga tax ma di ko tuddee maintien de l'ordre?
Kon bu fekkee ne Après 3 ans.
Non, may ma ma wax la li tax ma di ko tuddee.
Dañ ne après 3 ans la ñuy jëlaat pouvoir bi jox ko civil yi. Loolu la militaire yi wax.
Waaw, mais xam nga Mali coupé na en deux.
Tey IBK.
Mais est-ce que xam nga ne le Mali est coupé en deux ci nord Mali bi?
Waaw, parce que y a des rebelles.
Ah, voilà.
Tey président bi génn parce que dafa fi am malaise. Ba dem dëkk naar yi pour faju ji.
Émirat arabe la dem.
Mais bu fekkoon ne ñoom, man je ne suis pas contre Li nga xamante ne nii
moom ce qu'on appelle le coup d'état.
Je ne suis pas contre.
Ce qu'on appelle le coup d'état.
Parce que population bi ñoo fa tegoon président bi. Mais dañ ko élire woon démocratiquement.
Waaw, est-ce que démocratiquement la?
Non, je ne sais pas, mënuma dugg si carte googu parce que dañoo woote.
Parce que moom demoon na deuxième tour de.
Lu mu mënti demee, mën nañu woon bàyyi ba élection ñëwaat, ñu sanctionné ko dans les urnes. Man foofu laa doon xalaatee, parce que fi mu ne nii régime militaire ba fa nekk dina nekk régime dictature. Mu gën a métti si ñoom.
Mënul continuer, mais
Bu ñëwee si dem si Dakar dem dikk, yaa ma si laaj. Dama ne man du ma nekk APR ba pare taxaw naa la président Macky Sall bu defee troisième mandat kooku coup d'état la. Man Habib, loolu du ma ko wax.
Ah, mais troisième mandat lan la?
Troisième mandat.
Waaw.
Bu mais loolu dafa amut.
May ko mu wax troisième mandat lan la.
Un dégloo président Macky Sall ne la bëgg na troisième mandat. Kenn nga mas a dégg mu ne ñu ne ñu moom deux mandats ku ko def pare mu c'était monsieur Aly Ngouille Ndiaye mas na ko wax. Mais constitution bi li mu wax, dana deux mandats successifs de 5 ans.
De 5 ans. Non.
Qu'est-ce que ça veut
Non, da kenn waxul bindu ci de 5 ans.
Ñaata mandat la ñu?
Xoolal, xoolal.
Ok.
Ñaari appellation La am, ñaari appellation la am ci constitution bi.
Le premier mandat.
Bu njëkk bi.
Premier mandat bi.
Dafa ne Bu njëkk bi.
Ñaata at la toog? 7 ans.
Xoolal.
Ñu daal dem assemblée vote.
Non, xoolal.
Daal na léegi ñaari mandat yu tegle woo. Parce que dañ ne léegi fii kenn doon fi toogati 7 at. Dañuy toog 5 at. Te ku toog ñaari mandat yu tegloo yu 5 ans, Moo doon nekk candidat.
Non. Yow Xoolal, xoolal, amul benn Loolu xoolal.
Demal lire constitution bi. Demal nga lire constitution bi. Demal nga lire constitution.
Waxal article bi, yow wax ko. Ban article moo la ne 5 Xoolal.
Article bi li ma la wax, Dañ ne la deux mandats successifs.
Article bi dugg ci Mandat article.
Parce que le premier mandat mënut si bokk, xam lu tax?
Xoolal, xoolal,
Parce que ba ñuy indi décret bi, ba ñuy indi décret bi, fekk le premier mandat bi c'était le non, premier mandat bi woon en cours.
Yow doo juriste, xoolal Habib, yow doo juriste, li ngay xamoo ko, xoolal, xoolal.
Man Macky Sall bu demee troisième mandat ma wooteel ko.
Voilà, d'accord, non, loolu sa principe la.
Loolu gën a Dee, incha Allah.
Xoolal. Voilà, loolu sa principe la, mais bëgg ko Bu xoolal.
Boobu gën a dee.
Voilà, léegi yow
Doo li ma la wax, dama la boobu moo gën a dee.
Yow léegi bu ma la déggee, yow léegi bu ma la déggee.
Réalisation ak ay fait.
Xoolal.
Laa ko teg.
Xoolal, yow léegi bu ma la déggee ni ngay waxee.
Dégg nga réalisation ak
Xoolal, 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 non, mu lay may ko. Léegi yow bu ma la déggee, dégg naa sa wax. Bu ma la déggee mooy yéen li ñu leen di jiiñ, yéen waa APR.
Lan la ñuy jiiñ?
Parce que yéen li ñu leen di jiiñ yëpp mooy clientélisme politique lañ leen di jiiñ, wolof di ko waxee dunguru politique. Parce que kenn ku nekk da ngaa jàpp ne yéen bu Macky Sall jeexalee nguur gi, li ngeen yoroon dootu leen ko yor te da ngeen di torox. Loolu nag mooy dunguru politique gi nga xam ne nii, dunguru politique bi nga xam ne nii nit ñi ñu ngi koy jàmbat. Parce que tey ji boo xoolee ñi ñimee taxaw ñëpp di wax, koo ci gis rek am na métier, mais ñi nga xam ne yaakaaruñ dara lu dul lu leen Macky Sall jox, amul kenn ku ci ñimee taxaw di wax.
Wax ma ci kenn. Wax ma ci kenn.
Moussa Bokar Diop dafa am métier.
Gis nga yow.
Waaw.
Li ngay wax.
Moussa Bokar Diop dafa am métier. Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, non, may ma, maa ngi ñëw. Moussa Bokar Diop wax na ci, dafa am, wax na xalaatam, dafa am métier.
APR.
Waaw.
Transhumant yi fa ñëw. Waa Benno Bokk Yaakaar, waa Macky 2012, ñoo ñëpp benn tànk, benn dànk lañ. Coow li bu bëree, xam nga lu ko waral? Problème de positionnement.
Moom dee na.
Non, déglu rek.
Macky 2012 Benno moo existé.
Waaw, ok, même Macky 2012. Ok, Macky 2012 moo indi Benno.
Waaw, non, Macky 2012 moom Ah.
Moo indi Benno. Benno dem remporter élection yi. Est-ce que yaa ngi dégg? Dama la ñooñu ñëpp buñ taxawee.
Non, élection yi moom jarul di tiitaroo, Habib, naan remporter.
Élection Gis ngeen lan moo
parce que gis ngeen li xew. Élection yoo xam ne primo votant yi voté wuñu. Matam dañoo gis nañ la fa xew. Du ma ci dellu si waat. Li xew Ndakaaru gis nga ko, li xew ci yeneen dëkk yëpp gis nga ko. Maanaam dëkk boo xam ne yéen favorable leen fa, saboté ngeen électoral yi foofu.
Fii de, fii.
Waaw.
Membre de bureau laa woon. Yow mii.
Waaw, non, fii moom fii mënut a ñàkk a leer parce que Fii moom mënut a ñàkk a leer.
Membre de bureau nga woon. Dañoo woote normal. Waaw, dañoo voté normal, kii gagné gagné.
Fii moom mënut a ñàkk a leer, Sénégal la tax ñuy wax.
Sénégal it, li am fii si bureau de vote yi mooy am si bureau de vote yu Sénégal yi. Rajo yu bëri nañu ba nga xamante ne nii yenn fraude électorale yi mënut la nekk.
Non, mais fraude.
Est-ce que yaa ngi dégg? Mais yéen li ngeen di wax naa damaa dëkk Matam wala damaa dëkk Touba, ñu bindu ma Njaaréem.
Non, fraude électorale xam nga fu Xam nga fu fraude électorale tàmbalee? Voilà, yàq nga ko, looluy fraude électorale.
Xam nga yéen loolu ngeen di wax.
Wax nga ko, ah.
Na ñi waroon jot seen carte d'identité jotuñ carte d'identité, foofu ngeen di wax. Mais ñu jot carte d'identité, c'était les Sénégalais. Mais ñooñu bañ demee si urne ñu voté, nombre quota bi boo voté, man si laa mën a basé wu, te quota boobu ñuy voté, c'est le président Macky Sall moo génn premier. Loolu rek dafa doy.
Waaw, mu lay boo déggee Habib moom li mu wax daal mooy li mbokkam yi wax rek. Waaw, xam nga nag loolu moom man duma ko nëbbu, maanaam waxi ku daanu ci sareet la, parce que troisième mandat moom Du principe, parce que ñoom voté nañ fii constitution boo xam ne nii liñ taxoon ñu di ko indi mooy bu fi kenn toogati lu ëpp ñaari mandat. Yaa ngi dégg? Loolu moom jarul sax nga ciy dugg. Li ma lay laaj mooy, laaj boobu moom bu ci tontu quoi, day yàq émission bi. Li ma la bëgg a laaj mooy, noo gisee ni Macky Sall yore Sénégal, nga xam ne nii du sanctionné nit ngir ay fautes yu mu def ci liggéeyam, day sanctionné nit ngir ay fautes politique?
Non, loolu moom Macky Sall bu toogee ci réew mi ba léegi, ku ne xam na ne nitam ñi amu ci kenn koo xam ne maanaam toog nga ci plateau di défendre Macky Sall wala nga wax dëgg te du la dàq. Moom politique lay dox.
Loolu moom gis nañ ko.
Ci politique rek lay dox.
Loolu moom gis nañ ko.
Boo waxee réalité li xew ci réew mi.
Wane nañ ko ci Oryx yi.
Waaw.
Wane nañ ko ci Moussa Bokar Diop.
Waaw, ba ci ba ci ABC.
wane nañ ko Waaw, voilà, non, ABC sax boobu nguur gi day door a toog.
Waaw, mais la mu wax dëgg la.
Comprendre ñu woon, xam nga jamonoy ABC sax du ma ci dellusiwaat parce que Dañuy door a toog.
Déet, booba loolu yàggul. Déet, loolu yàggul, daaw rek la de.
Waaw.
Daaw jéeg.
Dàq gi ngay wax, dàq gi ngay wax, mais moom ABC moom yàgg na.
Xam nga Waaw, non, waaw, non, man si waxu dëgg bi laa wax, li nga xam ne mooy intérêt réew mi. Xam nga mën ngaa wax loo xam ne mooy intérêt réew mi, Macky Sall da lay sanctionné ci loolu. Ñan ñoo lay sanctionné? Mooy ñi sës ci moom. Xam nga problème bi loolu la. Macky Sall dafay bëgg ki ko nga xam ne moo koy taggal maamam.
Gaawal nag sama gaay.
Ki koy taggal maamam, kooku lay jël ay poste. Ku ne xam ne ne ñi nga xam ne ñoo sosoon APR ñëpp écarté na leen. Loolu jëruñu si dolli di lim ay tur muy yàggal émission bi. Léegi ñan ñoo nekk ci wetam? Ñoo xam ne ay transhumé lañ, parce que transhumé yi dañ lay wax lu la neex pour poste, pour ñu def leen ñenn ñi ay BCA lañ leen def, ñenn ñu jox leen ay def leen ay directeur, ñenn ñu jox leen ay Waaw, loolu rek.
sama mbokk. Cate la léegi.
Waaw, ñu ngi jaajëfal Habib mais di la jaajëfal yow itam Baye Mbaw, di jaajëfal suñu techniciens yi aussi, di leen wax ne rek di jaajëfal waa groupe Diaspora TV yëpp, di leen wax ne nag émission yi comme day tàmbali rek, ñu suivre chaîne bi, abonné. Bu ko defee émission yi dina gën di takkarnaase. Mais am nañ mbégte bu baax baax ci liggéey bi, li nga xam ne noonu lañ koy doxale. Di jaajëfal Habib, xam naa daw na ay yoon nag, waaye tey moom ñëw na quoi.
Habib, kon nga tàggoo rek. Xam naa ne waxtaan yi li nga bëggoon wax yëpp mënoo ko wax, waaye nga waajalaat ko rek, ñu def deuxième phase bi. Su ko defee ngeen gën a mën a xool kii saay moom dalay tooñ, waaye daal Habib daal na nga tàggoole, waaye daal seen nguur gi moom war ngeen a jublu ci l'essentiel moom.
Waaw, maa ngi gërëm le directeur de Diaspora TV di wax Adama, di gërëm technicien bi monsieur Djili, di gërëm Dame Diop. Di gërëm aussi yow mi nga xam ne jël nga sa temps sonn lool si émission bi, di gërëm sama copain monsieur Moulay, le coordinateur de Durban du Parti démocratique sénégalais. Di ko wax ne temps bi moo ñu permettre rek ñu gën a mën a améliorer si biir débat bi. Mais ñoo ngi gërëm waa télé bi, di leen ñaanal yàlla nañ yàlla defal sutura.
Non, da ngay ñëwaat.
Ba beneen yoon incha allah. Waaw, maa leen nuyu yéen ñëpp, jërë ngeen jëf.
Waaw, kon ñu ngi leen di jaare, ñun la woon ak Diaspora TV ci émission bu tudd Càmbar, ñu àndoon teeg sëñ Moulay Kane ak Habib Diagne. Habib, ñu ngi lay jaajëfal, di jaajëfal Moulay, di leen wax kon bye bye.